Bu ma nee président Mady Ndiaye mooy kan, fu mu juddoo, fu mu yaroo, fu mu màggee, lan ngay tontu?
Voilà, xam nga loolu question boo xam ne bu normal la. Man doomu Sénégal laa comme ñëpp. Voilà, donc loolu ñu bari dañ koy fàtte parce que ñu bari finalement mën naa wax ne sama carrière finale bii la ñu gis, mais man doomu Sénégal laa comme ñëpp. Thiès laa juddoo, fa laa jànge, fa laa màgge ba entrée en sixième. Ma jóge fa dem Vanvo, jóge fa génn dëkk bi. Donc xam nga loolu, bon, loolu tamit génn dëkk bi peut-être mën nañ ne ah, lu xew ba mu génn dëkk bi. Waa man nag ci doomu sénégalais yi nga xam ne dañoo nangoo jàng laa bokk, xam nga. Donc muy loo xam ne Yàlla da koy may doomu aadama. Voilà, nit koo xam ne mën naa wax ne entre guillemets Yàlla may na ko mu nangoo dëju jàng moment bi nga xam ne nit ñi peut-être yenn saa yi dañuy xaw a turbulent. Xam nga, xale bu toog yaru jàng, donc mën naa wax ne bon, peut-être ci borom xam-xamu Sénégal yi laa bokk. Bu ko sénégalais yi xamul nag, xam-xam nag, borom xam-xam kenn du ko xam. Lii da ngeen di dégg li may wax, du ñi nga xam ne ñoom ngay gis tout le temps ñoo yore xam-xam, parce que borom xam-xam day nekk nit ku làqu. Donc loolu moom benn élément la boo xam ne sénégalais yi dañ cee war a bàyyi xel. Xam-xam da di loo xam ne du ne fàng mbay ci mbedd mi, day nekk lu nëbbatu. Ñun mën nañ ne boroom xam-xam lañu. Voilà, donc nangoo jàng parce que tamit dañoo xamoon li ñu bëgg. Ñun ay avion la ñu mës a bëgg, te biñ dañ koo teel a bëgg. Bi ñu nekkee xale bu tuuti la ñu commencé gis ay avion, mu jaaxal ñu torop, xam nga. Mais fu ñu laaj ñu naan ñu noo avion ay tubaab a koy def ak dañ leen a may xam-xam ak affaire yu mel noonu. Man affaire bi jaaxal ma torop temps yooyu, ma ne non, man il faut ma dugg ci affaire bi, il faut ma xam lii lan la, espèce su avion yii di naaw te foo laaj ñu naan la tubaab yi. Voilà, loolu man moo ma motivé. Mais mën nañoo wax ne bu ñuy raam ndànk noonu, ñëw nañu ba nekk position boo xam ne position mondiale la ci aviation. Damay jóge rek ci xale bi yegg directement ci sunu dernier poste bi ñu am, muy secrétaire général de l'Organisation européenne de l'aviation civile. Donc loolu nag da ngeen di dégg baax li ma wax, da ngeen ciy dégg Europe, da ngeen ciy dégg aviation, da ngeen ciy dégg secrétaire général. Donc kooku position ndombal tànk européen la ci domaine boo xam ne c'est extrêmement technologique. Voilà, ñun nag li tax ñu yegg foofu, mën nañu wax ne defarkatu avion lañ. Kon nag Sénégal mën nañu wax amati na ndam parce que am na avionneur ku mel ne Boeing, avionneur la, nit ku sawaroon ci gëstu ci avion la. Ku mel ne De Havilland avionneur la woon. Ku mel ne Dassault Aviation avionneur la. Ñun avionneur lañu comme ñooñu, mais Sénégal googu la ñu jógee. Mais bañ fay jóge dañoo xam li ñu bëgg muy aviation. Loo góorgóorlu nag, Yàlla may la ci ndam, surtout sénégalais nga xam ne Yàlla may na ko timit, Yàlla may na ko. Mais lu la Yàlla may tamit, boo ci gëstuwul du dam. Donc il faut nga góorgóorlu ci pour am li nga Yàlla dina la may toog di la seetaan. Voilà, donc ci loo góorgóorlu nag am ci ndam. Ñun nag mën naa wax ne voilà, monde de l'aviation moom dëgg dëgg dañoo dem ba mokkal ko. Ñi defar nañu sept avions yu wute, sept programme d'aviation yu wute. Mën naa ne sama avion bi njëkk am na 30 ans, moo mag sama doom.
Léegi président, xam naa ni yaa ngi koy gaawal, mais dama bëgg ñuy ndànk-ndànk pour sénégalais bi xamul ak pour sénégalais bi gëm boppam ba mel ni ni nga mel tey, parce que expliqué nga ko léegi sénégalais, nee nga da nga juddu nekk ndaw, ngay gis avion yi di naaw, boo laajte luy avion ñu ne lii tubaab yee ko defar, tubaab yee koy dawal. Yàlla dimbali la, yow mi doon laaj luy avion, nga dem tey ba màgg ba yow sa bopp ngay defar avion. Bu ma bëggee dégg loolu la, da ngay defar avion wala da ngay liggéey ci avion wala lan?
Xam nga aviation, avion dafa di lu compliqué nag, il faut ñu, mais dama xamul rek fan lay yem ca wax ja. Wante bi ñuy jóge bëgg bëgg, xam nga nag waruma ko yamale ci rek, xam nga, entre est-ce que nit ki Yàlla da ko may xel wala Dafa bëgg a gëstu ci benn domaine. Man dafa naa li gën a am importance mooy envie bi nga am, mooy bëgg-bëgg bi nga am, parce que boo bëggee dara ci sa xol, da nga ciy am ndam. Man foofu laa bëgg a waxee, parce que nit ñi mën nañ ma xool ne Abdou peut-être crack la, parce que dëgg la ne entrée en sixième maa jël premier ci région de Thiès, mais c'est parce que dafa amoon lu ma bëggoon déjà. Billahi, ma ne avion yi jaaxaloon ñoo ma pare te dina ma hey, boo jàngul doo leen xam de. Donc man kon nag dama commencé jàng parce que ma ne chee, kon nag il faut ma góorgóorlu. En fait, envie xam avion yi ñoo ma yóbbu ba fi ma yegg. Envie boobu, bëgg a xam, di laajte, bëgg a gëstu, loolu moo ma yóbbaale. Bu leen xool côté jàng mi, xool leen rek waa ji dafa bëgg xam avion yi nu mu demee. Voilà, loolu yow boo bëggee beneen domaine tamit mu intéressé la, muy musique wala muy feneen wala muy beneen domaine, muy domaine u communication wala domaine wu xawma fey wala sport wala football, boo ci concentré wu tëw a bàyyi, da ngay am ndam. Parce que man temps ya may dugg ci loolu, ñu naan ma non, lii ay yëfu tubaab la. Xam nga, moment boobu kenn mënul imaginer dinaa toog diriger lu toll ni secrétariat général de l'Organisation européenne de l'aviation civile. Waxatuma ay defar avion, mooy yegg ca politique industrielle ba. Xam nga kooku mokkal na yoon bi nag, du lenn lu dul lii daf ma intéressé, dama ciy góorgóorlu. Moo tax ma bëgg a wax sénégalais yi, xam nga, dëggu dafa am solo. En fait, di xeex benn affaire toog ci, loolu la rek, wala ngay yóotu benn affaire toog ci, ah, wala ngay sàmm benn affaire, continuer ko. Booy yar xale bi nii par exemple, mi ngi noonu, maa ngi gis sa doom, yaa ngi commencé di joxe orientation. Xam nga, loolu da ngay xam ni ngay def, mais loo gis ci àddina day jël temps. Xam nga, bu ñu yeggee ca fin ba, dañuy dafa ne waaw, ah, lii de xanaa Yàlla da ko may wala lii wala laa. Déedéet, liggéey la kali, liggéey la. Sénégalais mën naa wax ne peut-être Yàlla may nañu, Yàlla may nañu, parce que sénégalais foo dem fekk leen fa. Mais yenn sénégalais yi nga xam ne sama genre gi nga xam ne dañu dëggu ci li ñuy def, xam nga, dañuy yegg fa jëm, parce que mën naa wax ne ak yar bi ñu amoon Sénégal tamit moo am solo nag de, bu ñu fàtte loolu, parce que amoon nañu benn forme yar boo xam ne tamit dañu doon pousser ñuy góorgóorlu, dañu doon pousser ñuy góorgóorlu. Amoo choix, amoo woon choix comme tey nga xam ne mën nga def lu bari. Ñun amuñu woon choix boobu. Donc bon, dañoo xawoon canaliser bu baax nag, dëgg la, mais envie bi, xam nga, détermination bi nga am, xam nga, bañ a xef, nekk véritable gaynde ci li nga bëgg. Bu mettee nga des ci, mën nga bañ a ana ndam, mais da ngay toog am defet, ñu dóor la, nga daanu, nga jógaat. Xam nga, doo en fait boo perte mooy boo nongoo daanu, boo daanoo jógaat rek, c'est fini, jàng nga. Voilà, di gëstu, di continuer, di dem ndànk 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 ndànk. Boo école bi metti na, xam nga, mais man objectifu avion laa am. Mën nga am beneen objectif, te objectif boobu nag boo xamul ay mathématiques ak physique ak yooyu, ah, du dam. Avion kat 300 tonnes yu ñu aj ci asamaan si la. Loolu nag physique la de, xam nga. Donc forcément, ah, bari nay calcul, bari na lii, bari na la.
Donc président, da nga tolloon léegi foo ne avion nga xam ne day toll ci 300 tonnes, jékki-jékki rek ne càng si jaww ji. Loolu jaaxal sénégalais yu bëri ak ay africain. Président, loolu lu koy def? Lan mooy def tey avion jékki-jékki lu ndaw rek ñu créé ko ay tonnes tonnes, mu jékki-jékki naaw di daw dëkk ak dëkk te du daanu, la plupart assuré wu, ainsi de suite? Liggéey boobu lan la, secret?
Mën naa la ko wax, parce que xam nga, bu fekkee ñun xam nañu avion, war nañ koo mën a expliquer n'importe qui. Kon ku toog fii rek jël sa temps déglu ma, di nga xam li may wax nuñ koy defee, te duma jaar, duma wax mathématique, duma wax leneen. Xam nga, damay jël rek loo xam ne xam nga ko. Tey booy xool, nit ñëpp xam nañu oto. Donc oto nu muy doxe moom, defe naa ne nit ñëpp comprendre nañ ko, ni muy tourner ak roue yi ni muy avancer ci suuf si yëpp, nit ñi xam nañ ko. Bon, mën nañu wax ne avion espèce su oto la.
Parce que avion li muy daw ci suuf sax, oto du ko daw ci année bi. Bu ñu jëlee année bi, compter avion li muy kilomètres yi muy daw ci suuf, oto du ko daw. Donc avion oto la moom it, parce que yéen a ngi koy gise kii ruuwam. Waaw, roue yooyu nag am na moment boo xam da koy jël denc ko, nëbb ko, voilà. Mais bu nekkee ci suuf day génne ay ruum di daw comme ñëpp, te li muy daw ci suuf oto du ko daw. Donc avion oto la, voilà, oto la boo xam ne nag dafa am ay laaf. Ku gis ay laaf di nga xam ne picc ay laaf la yore. Picc nag bu nekkee ci suuf moom day lem ay laafam, da koy lem, commencé di dox comme ñëpp, voilà. Bu jaaxlee ne bërët jóg. Xam nga, ah, avion tamit dafa xaw a mel noonu, sauf du denc ay laafam, parce que denc ko day compliqué, parce que nag bon, picc woyof na toll. Booy xool picc dafa woyof toll, avion dafa diis gan. Di ngeen chargé ba di ngeen surchargé ba doyal, avion yëkkati li ngeen di seen valise yi ni muy diise seen loxo yi. Pourtant avion moom seen valise yëpp lay jël ak yéen, denc leen te doo ci am benn problème. Donc xam nga loolu effectivement c'est très intéressant nan lañ koy defee. Mais mën naa leen wax ne pour nga comprendre li tax avion, mën naa wax ne day tëmb. Est-ce que dégg ngeen wax ji? Avion day tëmb. Terme boobu laa bëgg ngeen dégg. Avion day tëmb. Avion day tëmb ci air bi ni gaal di tëmb ci ndox. Est-ce que leer na? Gaal day diis gann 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 gann, ñu chargé ko complètement ak i jën, pourtant mi ngi tëmb, mi ngi tëmb ci ndox mi. Di nga ko puus sax mu xaw a nuurtu ci génnaat di bonde nii ci ndox mi. Avion tamit noonu lay def ci air bi. Kon lay nay gaal di tëmbe ci ndox, noonu lay avion di tëmbe ci air. J'espère que ni lii ça permet un peu ngeen commencer sentir li may wax. Xam damaa bëgg ngeen xaw ko yëg. Boo leen ko yëgee di ngeen commencer mën a comprendre. Ndox ak air benn lañu. Ndox ak air benn lañu. Bii dafa gën a woyof moroomam rek, mais ndox ak air benn lañu. Mais nag gaal mën na toog tëmb. Avion comme air bariwul, il faut mu gaaw pour mën cee tëmb. Bu yéexee rek surux. Avion dina tëmb ci air bi bu gaawee, mais bu yéexee rek day daanu. Donc lii daaneel avion mooy manque de vitesse, mooy li ñu naan décrochage, mooy mu mel ne dafa tarxiis ci air bi. Xam nga nekk nga ci air bi tarxiis parce que sa vitesse doyul, nga ne ràcc ci suuf. Loolu gis nañ ko x fois. Avion bu amul vitesse day tarxiis. Te man gis naa ci benn bu xew ci benn moment boo xam dañ doon defar benn avion, mu tarxiis, 200 millions d'euros parti en flamme en 4 secondes. Avion bu tarxiisee ci suuf la jëm. Donc xam ngeen avion day tëmb. Kon nag damay jël 300 tonnes yooyu fexe ba ñuy tëmb ci air bi. Wax jàngo kooku boroom xam-xama ko mën de. Voilà, mais mën nañu ngeen comprendre rek ne air ak ndox dañoo xaw a nekk benn, ay fluide lañu, ay espèce de fluide lañu. Kii gaz la, kii fluide la, mais ñoom ñëpp daal mën naa wax ne matière la boo xam ne gis nga boo yëngalee sa loxo nii bu gaawee, sa loxo dootul mën a avancer, air bi da koy bloqué. Boo jëlee sa oto, oto di daw, nga génne sa loxo nii, day mel ne ci doj nga teg sa loxo, du dëgg? Nii sa loxo day dem ci ginnaaw. Kon nag air bu gaawee rek day mel ne doj, mais nag ci doj mën nga cee teg dara. Comprendre ngeen? Voilà, mu ne soxlawul ñuy dugg ci détails yi, mais air bu gaawee rek, génneel sa loxo rek ci oto buy daw, di nga gis ne air bi mooy jël sa loxo pousse ko ci ginnaaw. Kon nag air boobu am na taxawaay, am na consistance, loolu mën nga cee teg dara.
Merci président si leeral yi. Ay na ñu mel ni man xamuñu woon loolu. Ci sa kàddu xam nañ ko parce que yow ku ko jàng nga, ku ko maîtriser nga, macha Allah. Ma gis tey avion, comme ni nga ko waxee, avion comme oto. Oto tey day tegu si goudron, ñu xam ne lii tëli la, du suuf du dara, mbala lii rang-rang la, parce que bu jaaree si suuf si mën na ngiro. Avion ci kaw Dafa am yoonu boppam, wala moom fu ko neex jaar, fu ko neex tourner, wala dafa am yoon boo xam ne si lay tegu pour ne maa ngi dem Sénégal, bu jàddee yoon boobu day réer, wala tëli bu ñu ko defaral la si kaw ñun bu nu dul gis? Nan la nit taxawee tey yore avion, jëlee ko Paris, andi ko ba Dakar? Lu koy won tëli bi lan la? Tëli la wala sa?
Macha Allah.
Bëgg naa xam.
Macha Allah. Donc waaw kay, loolu question bu am solo. Question bi ngay wax ni am na solo parce que bu ma neexee nu ma neex wuyoo ko. En fait, li nga wax ni, li nga wax yépp a fi nekk. Avion fu ko neex jaar ni kenn teyu ko fenn, mais nag bu fekkee fu la neex jaar mën ngaa réer. Fekkee yow jàppoo benn yoon di kërëng-rëng rek di nga réer. Loolu kon nag vaut mieux nga am yoon. Comme nag yow yoon yépp mën naa nekk sa yoon, kon nag avion yoon ba gën a gàtt lay jël. Avion la ko intéressé mooy yoon ba gën a gàtt. Looy wiiri te yoon bi nekk tout droit ni, xam nga booy wiiri dafa fekk ne ay guya ki ay kër ñoo la empêché jaar. Mais yow bu fekkee kenn terewul a tracé tout droit, mais yoonu Dakar Charles de Gaulle gi nga ji bi nga ak nu mu tërati ak Ndiass. Mais benn yoon la, du ñaar, benn yoon moo tout droit. Am na benn yoon boo xam ne amul zéro jàdd la. Yoon boobu mooy yoon ba gën a gaaw. Yoon boobu la avion yi moo intéressé avion yi, parce que loo jàdd rek yaa ngi yokk consommation. Kon yow tracel tout droit. Tracé tout droit nag ci asamaan si, tracé bu dëng la, mais garaawul. Tout droit wu asamaan day dëng, mais nag loolu moom ma duñu ci dugg, nañ ne tout droit la rek. Mais tout droit wu asamaan moom du jub, day dëng, mais parce que suuf si ci boppam moo nekk rond nii. Donc yoon bu jub dafa di yoon bu dëng ci asamaan, mais loolu garaawul, mooy yoon bu jub ba. Avion nag yoon bu gën a jub baa ko intéressé, parce que yoon boobu moo gën a gaaw, dañuy teel a yegg, ba pare li ñuy consommer du bari. Yow bu fekkee da ngaa war a def Saint-Louis Dakar, bëgg a jaaree nu mu tuddati Fuuta, du jëm kër, xam nga yaa ngi yokk. Demal tout droit, jëlal autoroute bi. Kon nag avion dafa am ay autoroute. Autoroute yi naan la fii moo gën a gaaw. Léegi nag bu la neexee teggi ko, bu ñëpp nekkee ci autoroute bi, bu la neexee wàcc autoroute bi, comme ni oto yi di def bu kii jotee.
Bu embouteillage embouteillage
màggal jotee, màggal jotee, gaa ñi teggi yoon, parce que yoon bi dafa xat léegi, dafa fees trop, nit ñi teggi, parce que teggi bee gën a gaaw, donte moo gën a gudd, moo gën a gaaw. Donc yenn saa yi avion yi dañuy teggi parce que dañ naan fii yëpp dafa bari ay avion, man damay teggi. Bu ma teggee romb leen ñoom ñëpp, ñëw tegaat.
Loolu yëpp am na si jaww ji.
Loolu lépp ngi ci jaww ji. Avion dafa xam exactement fi mu nekk. Xam nga loolu te avion moo créé GPS. Tey GPS yéen ñëpp ngi koy utiliser, mais avion, ça fait 40 ans ñun ñu yore GPS. Dañoo xam exactement fi ñu nekk, donc mën nañoo naviguer comme ni ngeen di naviguer nii, noonu lay avion di naviguer, sauf que oto yi léegi dañuy naviguer ci tali yi. Mais man maa ngi koy fàttaliku bi ma jógee Kolda, xam nga, bëgg a fële ji nu mu tëddati Koumpentoum, dama naviguer, GPS laa jël, dagg yoon wi. Xam nga en fait yoonu Sénégal bi espèce su suuf la. Boo yoree 4x4 bu baax, eh ben soxla woo tali. Gis nga Kolda Koumpentoum, dama ko dagg ci biir tali bi, def navigation au GPS. Noonu lay avion di def, calculer benn yoon, tegu ci ne dañuy fël Koumpentoum. Dañoo jékki-jékki fël Koumpentoum, gaañ ne ba xamuñu noo def Abdou. Man leen navigation au GPS la def. Avion nii lay def, day jël benn point, jël beneen point, def calculam, tegu ca yoon woowu nekk ca yoon boobu. Bu ca nekkee sax, pilote yi mën nañu tëdd di nelaw avion.
Sa micro dafa tëju. Sa micro dafa tëju, président, bu dee ñuy dégg. Waaw, c'est bon, c'est bon.
Ah.
Waaw, c'est bon.
Mooy pilotage automatique. Xam nga xam ne avion bi ci boppam mooy dawal avion bi.
Mooy yóbbu boppam.
Mooy yóbbu boppam. Xam nga tey avion, te loolu la ñu tuddee avionique, man loolooy sama spécialisation. Xam nga man du ma defar avion bi yépp, loolu munuma ko. Xam nga avion 300 tonnes la, munuma ko defar. Mais nag Conception wu avion, ça veut dire fii pilote bi di toog di piloter lépp. Ñun loolooy suñu spécialisation.
Mooy cabine bi.
Cabine bi mooy cockpit bi. Xam nga moom la ñu tudd cabine, mooy sax fi kii nekk, fi passager yi nekk. Cockpit. Cockpit mooy kanamu planche de bord bi ngay toog, Chauffeur bi di toog, fi chauffeur bi di toog.
pilote bi.
Ñu jox ko élément yëpp nag. Xam nga yow chauffeur dañ laa war a indil élément yëpp. War ngaa mën a tijji coffre, génne ay roue, parce que avion yi il faut nga génne roue yi. Xam nga yéegal roue, génne roue, yokk laaf, wàññi laaf. Avion mën nga yokk laaf, wàññi.
Kon laaf yi day yokk di wàññi.
Waaw keñ. En fait dañuy gën a yaatu, duñu gën a gudd, dañuy gën a yaatu di gën a tuuti. Boo ko xoolee bu baax avion
buy daw, buy daw quoi, buy daw.
Waaye buy naaw ca air ba day nekk configuration lisse. Lépp lay denc, roue yi, volet yi, bec yi, lépp lay denc ba nga xam ne lu tuuti mooy des. Bu boobaa day mën a aérodynamique gaaw. Léegi nag buy ñëw ci suuf si nii dafa war a yéex, parce que bu gaawoon du mën a taxaw ci piste bi. Donc day fexe ba nga xam ne vitesse am wàññeeku. Pour wàññi ay vitesse am nag day yokk ay laafam. Laaf yi dañuy gën a Ñu gën a gudd de, dañuy gën a yaatu.
ubbeeku.
Dañuy ubbeeku nii, nga gis ñu jëm ginnaaw nii, jëm kanam, jëm ginnaaw, nga mel ne laaf bi ay. Mais boo xoolee picc tamit noonu lay def. Picc buy waaj a wàcc nii day suqi, day suqi kiiwam yi, plume yi da koy suqi, plume yi génn ni mu ralentir ko, mu atterrir en douceur. Auto avion tamit noonu lay def, day suqi laaf yi comme ça ñu gën a yaatu, affaire yi, air bi gën koo téye, mu mën a nag dal ci suuf si ndànk, war a mën a taxaw. Parce que sinon vitesse bi muy dawee moom, bu ñëwee ci suuf si bëgg a war a atterrir, du ko mën, day saaraani mbëkk, dépasser piste bi, daf mbëkk ji. Xam nga, donc il faut mu yéex. Buy ñëw dafa war a yéex. Léegi nag mais bu nekkee ca croisière, lu mu gën a gaaw kali gën a gaaw a yegg da Paris wala Dakar. Donc foofu nag dinañ daw 1000 kilomètres heure pratiquement. Voilà. Mais 1000 kilomètres heure, alors que bu ñuy atterrir ay 250 kilomètres heure la ñuy daw pour atterrir. 200, 250, parce que avion bi suqi na laaf yépp. Xam nga léegi xaw a teen ni.
Mu gaaw ba nit ñi di kii sax.
Waaw kay. Voilà, donc loolu avion c'est extraordinaire nag. Lii lépp nag ci sécurité boo xam ne amul fenn.
Waaw waay.
Parce que sinon kenn du ca dugg. Ñun lu ñu defar rek lu wóor la. Ñun lu ñu defar rek lu wóor la.
Ok, foofu laa bëggoon ñëw. Lu ñu defar lu wóor la. Avion tey buñ ko defarlee tey, si ñu ngi si janvier. Kañ la nar a pare? Un an, 6 mois, 4 ans, 5 ans? Benn avion bu doy avion, ñaata temps lay jël pour ñu defar ko?
Foofu laa la bëgg a wax ne ñun industriel lañu. Ñun ay industriel lañu. Gis nga avion ci benn fan.
Sa micro dafa tëju, micro bi laalaat ko wax. Micro bi dafa tëju, micro bi.
Ñoom ñooy yàq micro yi nii, ñoo may woo. Vraiment.
Léegi pour avion ñaata temps lay def pour ñu defar ko?
Avion ci benn fan lañ koy defar. Cam foofu nag dama lay doser pour wax la lan mooy industrie dëgg. Usine Toulouse bi, ñaari avion lañ fay def fan, bés bu nekk ñaari avion génn fa yu bees tàq.
Ah président, loolu nu mën a nekkee?
Industrie.
Avion ñu defar ko si benn fan, avion nu mel?
Industrie, c'est ça le summum de l'industrie.
Mais
xam nga moo tax bu ma taxawee ne leen man je suis un industriel, xam nga nit ñi di xëccantoo industrie ak man, dama ne leen ñun suñu usine fan bés bu jot mu defar ñaari avion.
Chaque jour mu defar ñaari avion. Loolu si gént, si lu am wala da
Bés bu nekk ñaari avion génn naaw.
Si naka, président?
Cam.
Waaw.
Non, loolu laa bëgg. Xam nga damaa bëgg Sénégalais yeewu tuuti. Ngir Yàlla. Damaa bëgg ñu yeewu tuuti. Dama bëgg ñu yeewu tuuti. Gis nga usine Paris bii, nge usine Bordeaux bii, usine Toulouse bii, tubaab yii ngeen di diiranteeg mbagg di jaay naan Sonko fii ma kii fi, ma ne la gis nga tubaab yi, bés bu jot ñaari avion génn seen usine naaw. Fii ci l'usine de Toulouse Blagnac.
Nan la ñuy defaree avion si benn fan mu génn, wala lu ñu paree lu yàgg la? Wax tojal yax bi, président.
Ah non, damay dinaa leen doser tuuti.
Waaw, kon ñu ngi lay xaar parce que ñun jaaxle nañu fu mu ne nii, ñun jaaxle.
Dinaa leen doser tuuti. Ma ne damaa bëgg Sénégalais yi dégg. Usine Toulouse bii nekk fii ci France, ngeen di diirante mbagg ak France. Usine bii, bés bu jot ñaari A320 génn fi naaw.
Duñ suñu morom. Waruñu
Bés bu jot laa wax, bés bu Yàlla sàkk, ñaari avion génn naaw. Dégg baax li ma leen di wax. Da ngay diirante mbagg ak koo tollal doole.
Waaw, duñ suñu morom ne moom.
Koo tollal doole.
Man de nangu naa.
Waa, dama bëgg Sénégalais yi dégg loolu.
Man de nangu naa.
France gii toog di wax ñuy weranteeg moom.
Lay nangu naa.
Dégg nga li ma wax?
Nangu naa.
Xam nga, gis nga, nit da ngay xam foo toll. Pourtant usine bii ñuy wax, Ablaye Ndiaye am na fa gëdd. Ablaye Ndiaye moo concevoir avion yu bari fii. Ablaye Ndiaye, cockpit ba ñuy wax révolution ba fa nekk 98, proposé na ko Sénégalais yi, faale wuñ ko en 1998.
Yow?
Waaw.
Nga proposé Sénégalais 1998 pour ñu defar avion wala?
Ñu defar li nga xam ne moo tax tey mën naa wax ne Airbus raw Boeing.
La ilaha.
98 génne naa ko, won ko Alassane Samba Diop, ma ne ko xoolal lii, ça date de quand? Lii mooy la révolution électronique bi nga xam ne moo tax tey, beaucoup d'années après, parce que loo gis ci industrie day jël ay années, beaucoup d'années après Boeing mënatul concurrencer Airbus. Airbus dafa jël Boeing dóor ko ba mu tàlli.
Airbus a gën a gaaw Boeing.
Da koo dóor ba mënatul yëngu.
La ila, moom Airbus.
Waaw. Léegi nag tubaab yooyu ngeen di diirante mbagg, lu nekk ngeen yàq leen, tubaab yi fii, tubaab yi fii, tubaab yi seen ñoom laay wax, parce que man du usine sénégalais, usine tubaab la, dégg nga? Parce que yéen moom faalewu leen, bu leen nit ñi di wax faalewu la leen. Xam nga, wax jaa ngi nii, mooy li ngay wax ci Sénégal. Man je suis très énervé. Xam nga li ngay wax ci Sénégal, mënoon nañoo bokk ci lii de, mënoon nañ cee bokk d'une manière ou d'une autre, ni seen doom am na ci gëdd gu mag. Ba mujj gi tubaab yi génn ko, daf ko secrétaire général de l'Organisation européenne de l'aviation civile.
Yow lañ ko def.
27 pays. Donc ça veut dire que ne ay preuve am def na ko.
Yow baal ma foofu pour sénégalais yi dégg. Tubaab bi yow la ñu ñëw tey def la secrétaire général ci wàllum avion yooyu, yow mii.
Yàgg na, à 45 ans man maay secrétaire bi gën a jeune bi ko mës a téye.
Ba léegi yaa ko nekk?
Nekkatuma ko parce que léegi dama jublu ci Sénégal. Dama jël liñ ma jox yëpp ne leen doy na. Nekk naa ko 10 ans, ne leen doy na, pare na ak aviation. Maa ngi tabax sama avion. Maa ngi tabax sama avion bopp. Boobu bosu Sénégal lay doon.
Ndeysaan.
Xam nga, mais wax jaa ngi de, yow wax nga avion ak ni mu toll. Effectivement, bés bu jot ñaari avion génn ci usine Toulouse bi, te avion boobu foofu tubaab lañ fay làkk, muy Airbus Industrie Toulouse Blagnac. Tubaab bi ay ngand lañu.
Suñu xale.
Te fu ñu gis ngand yóbbaale ko, xëcc ko, indi ko ak ñoom.
Waaw, soxoru.
Teral ko, dalal ko, intégré ko, ne ko sunu doom nga. Kali, wax ma rek ndax sa doom yi tubaab yi uufuñu leen comme
Waaye man mii dañ maa uuf samay doom.
Ñoo wax ci dama bëgg ñu wax ko ca kaw. Kali, wax ma wax ma bu nit jëlee gaal fu mu jëm?
Ñoo baax kay, ñoo baax kay. Europe ñu
Est-ce que nit dina jël gaal jëm Russie?
Déedéet.
Waaw keñ, est-ce que nit dina jël gaal ni Poutine lay seeti?
Déedéet, ñoo baax kay.
Boo jëlee gaal ba wàcc, fooy bëgg a jëm? Paris nga bëgg a dugg ci. Waaw, kon nag nañu gërëm tubaab yi tamit ca lañ ñu def ci seen yaatu, ci yaatal sénégalais.
Dimbali nañu de moom.
Nañu waxante dëgg. Donc mais ñii nag, gis nga, nit da ngay xam sa bopp. Bés bu nekk ñaari avion génn ci usine bi. Industrie fa la industrie yam, fa la industrie yam, c'est le summum de l'industrie. Lu toll ni avion, te bu ci naaw day génn dox naaw de, amul paan naag dugg na fi génn fi yëg non, bu génn naaw ñu jox ko borom.
Léegi si naka foofu lañ bëgg nga tojal ñu.
Waaw keñ.
Si naka?
Usine boobu dañ ko organiser. Effectivement, Xam nga li ma wax ni, boo toogee ci buntu usine bi, boo toogee yow Kali nga toog ci buntu usine bi di seetaan, yaa ngi toog ci buntu bi, yow da ngay ñëw yeewu suba ñëw toog ci buntu bi, bu ngoon jotee nga gis ñaari avion génn naaw, nga ne ah, numéro bii de ak numéro bi jaaroon fii démb bokkul. Suba nga ñëwaat gisaat yeneen ñaar yu wute naaw, ginnaaw suba yeneen ñaar ginnaaw. Kon effectivement usine bi ñaari avion lay defar par bés, ñaari avion lay def par bés. Mais usine bi dafa gudd moom ci boppam, avion bi dina fa toog peut-être weer. Loolu mooy wax ji. Avion bi génn tey peut-être toog na weer ci usine ba, mais bés bu nekk avancé na, bés bu nekk avancé na, bés bu nekk avancé na, ba nga xam ne bés bu jot ñaari avion génn. Xaw ma ndax lii nag, ndax ni Sénégal yi nañ ko mën a comprendre wala, mais yow boo toogee ci buntu avion, ci buntu usine bi, bés bu jot Yàlla sàkk nga gis ñaari avion yu bees génn dam, bés bu Yàlla sàkk nga gis ñaari avion yu bees génn dam. Mais nag avion yu bees yooyu génn dam, ñoom toog nañu weer ci usine bi, ñoom ci seen bopp. Usine bi dafa gudd. Donc le premier ay bagages dañuy ñëw, le 2 ñu yokk leen, le 3, le 4, le 5, le 6, le 7, le 8, le 9, ba le 31 wala le 30 avion ba génn dam. Avion bi génn toog na yàgg na ca usine ba moom, parce que usine bi dafa gudd, ay étape la nag. Moo tax ñu ne la gis nga booy livrer nii, booy livrer dara ci usine boobu, par exemple mën nga ñëw buux cockpit bi, dañ naan la gis nga cockpit bi fii exactement nga koy livrer, doo ko livrer gauche, doo ko livrer droite, da nga koy livrer à tel kilomètre de l'usine, teg ko ci place am. Te boo koy livrer waroo ko livrer 5 minutes trop tôt ni 5 minutes trop tard.
L'heure, c'est l'heure, avant l'heure, c'est pas l'heure.
Exactement, avant l'heure, c'est pas l'heure. Donc boo ko indee da ngay feesal usine beeg du affaire yoo xam ne soxlawuñ ko. Donc yow dañ na 10 minutes lañ la may, 15 minutes maximum pour nga teg say bagage. Boo koy teg ñu koy installé, léegi nga ñëwaat tegaat yeneen yow. Mais yow doo fi teg avant l'heure wala après l'heure, wala da ngay bloquer chaîne bi. Boo ko bloqué nag, eh bien peut-être benn avion du génn parce que ralentir nga usine ba. Moo tax à l'heure nga ko war a teg. Usine bi dafa mel ne benn espèce su nan lañ ko chaîne boo xam ne moment bu nekk rek mu ne kërëj avancé, moment bu nekk rek mu ne kërëj avancé. Bu ne kërëj nag ba yegg ca buuba avion ba génn, mais fekk na am na yeneen bu ne kërëj nii, am na yeneen yu dugg yu commencé avancé noonu. Donc benn chaîne la boo xam ne du mës a taxaw.
D'accord.
Chaîne bu am nag ay parties, ay pàcc yu bari yoo xam ne chaque fois da nga war a jóge ci benn pàcc dem ci beneen pàcc.
D'accord.
Te loolu nag nga warul a def retard, parce que boo ko retardé day feeñ tôt ou tard ca livraison ba finale ba.
D'accord, macha Allah. Léegi
Donc mën nañoo wax ne boo taxawee ci buntu usine bi, bés bu Yàlla sàkk nga gis ñaari avion génn dam seen yoon. Mais avion ba dugg ba génn dam, ay pièces am toog na pendant presque peut-être un mois ci biir usine bi. Donc mën nga ko xoole ne ah waaw, kon avion bi en un mois lañ koy defare, parce que bagage yi commencé ba affaire ba génn peut-être un mois la. Mais boo xoolee usine bi ci boppam moom, bés bu Yàlla sàkk mu defar ñaari avion. Industrie mooy fa mu limité, fa mu nekkee au plus sommet, parce que ça veut dire que ne pièce war na jógee États-Unis war a yegg si à l'heure, parce que avion bi mën naa wax ne ci àddina bi yépp a koy defar. Du France rek, am na pièce yu jógee Allemagne, am na pièce yu jógee États-Unis, am na pièce yoo xam ne ci biir France la ñuy jógee di ñëw.
Amul Amul pièce yu jóge Sénégal.
Usine de Saint-Nazaire. Ah, yéen dama leen woo ngeen ne fu ngeen bañ may wuyu. Am na pièce yu jóge Maroc.
Ah ouais.
Am na pièce yu jóge Maroc. Man 98 laa leen ñëw leen bokk, faalewu leen ma.
Ok, léegi président, bu ma bàyyee tuuti avion yi ma ñëw, comme tey Yàlla dogal na ne nekk nga ndaw, gis nga Afrique nu mu mel, rawatina Sénégal nu mu mel, nga nekk Europe, nga gis Europe nu mu développé.
Amérique nu mu développé, Angleterre nu mu développé, Canada nu mu développé, dëkk yi bëri ci bitim réew développé nañu. Tey Afrique nu mu meloon ba léegi noonu la mel. Xiif maa ngi fa, coono baa ngi fa, xuloo xeex baa ngi fa, rayante guddeeg bëccëg baa ngi fa, agression bee ngi fa. Lan moo tax tey Afrique tardé, rawatina comme Sénégal? Man dama gis Sénégal dafa tardé. Lan moo tax Sénégal tardé, président?
Sénégal, nañu wax Afrique, nañu wax Afrique, nañu wax Afrique. Lan moo tax Afrique tardé? Lii nag te maa ngi lay sant de, parce que yow yaa ngi xeex loolu tey de. Yow tey yaa ngi liggéey lu tax Afrique avancé. Yow Kaliphone, yow mu tuuti mii Kaliphone, tey yaa ngi liggéey ci avancé Afrique, parce que xam nga africain yu bari gëmuñu seen bopp. Billahi, africain yi dañuy wax rek, africain yi dañoo complexé, ñàkk gëm seen bopp, ñàkk xam seen bopp. Baal leen ma ci wax ji nag, parce que lii kuñ ko wax nga ne da ngay xaru ji, kuñ ko wax nga war a jóg ne da ngay xaru ji. Afrique, africain moom la Yàlla may, africain moom la Yàlla may. Dama bëgg ngeen ubbi seen nopp yi, dégg ne yéen yéenay surtout Firawon. Da ngeen koy nongu nag, da ngeen koy nongu. Dégg nga wax ji may wax, kafuma fowuma. Yéen africain, yéen sénégalais yii, yéen xam ngeen Égypte bële ngeen jóge te kenn ëpp leen xam-xam ci àddina. Ñàkk jom ba de, parce que wax ji, yéen a ëpp xam-xam ci àddina. Yéen a ëpp xam-xam ci àddina, yéen la Yàlla may. Parce que booy xool Firawun bi muy xëccoog Moussa, Moussa sax ñemewu ko. Yàlla ci boppam sax nee na ko fexeel, ah, tànk ma ngay def leen doo ci mën dara, tànk lii, tànk la. Mu ne ko munuma, mu ne ko déedéet, dinaa la indi ku la dooleel. Firawun ci boppam, seen maam la Yàlla jël may ko xam-xam, mu inventé lépp nag, mu inventé lépp ci àddina bi, nekk di ak bëtam yi muy xulli noonu. Boroom xam-xam la, ku mayee xam-xam. Firawun fu mu jëlee xam-xamam fu dul Yàlla?